Ku feebar bu nga faju, waaye xam itam fa ngay fajoo ci la bokk. Kaay ma jox la adresse bu baax bi: Baraka Bio 100% naturel, indil leen ay produits yu mucc ayib yuñ defaree ak suñu ay gàncax. Set na, sell na, sans effet secondaire. Waaw, ñu indil leen garab biñ dippee kun fa yëkkoon. Waaw, man soigne tout laa ko tuddee. Moo xam bopp buy métti, asthme, hypertension, hypotension, fibrome, kyste, diabète, anémie ak yeneen xeeti jàngoro. Waaye yemuñ foofu, góor ñi nga xamante ni dañuy perte réseau, maanaam néew kattan, ñu indil leen Baraka Chifa mi nga xamante ni moo mën ci wàllum ngóora. Ba tey ci wàllum góor ñi, ñu indil leen le papa. Waaw, yow mi nga xamante ni da ngay jàmbat varicocèle, hématurie, oligurie ak infection urinaire. Waaye fàttewuñ jigéen ñi, ndax indil nañ leen la maman miy dox ci kyste, fibrome, trompe yu bouché, insuffisance ovarienne. Adresse bi benn la, ñoo ngi Castor, ginnaaw clinique Croix Bleue. Wooteel gaaw ci 77 454 17 90 wala boog ci 76 535 81 36 wala nga woote ci 78 592 22 09. Ak Baraka Bio di nga sàmm sa wérgu yaram ak njëg yu xéewale.
Rafetlu suñu ànd ak yéen ci biir Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamualeykum, dal leen ak jàmm ci biir jotaayu xibaar. Ñu ànd ak yéen jukki leen ponk yi ci gën a fës. Ab déclaration tey ci Tiwaawoon, xalif général des Tidianes di Serigne Mbaye Sy Mansour fas yéene na ko amal ci ay ponk yu ma war a waxtaanee, waaye bokk na ci itam ubbi tekk juma ga ca Tiwaawoon ak lu waraloon ñu tëj ko ci diirub 2 at. Délégué Amar yëkkati na ay kàddu ginnaaw bu mu taseeg taskati xibaar yi, yàq lu mel ni xeme Mame Gor Diazaka ginnaaw ca jamono ja ñu koy teg loxo. Moom Mame Gor Diazaka, ñenn ci journaliste yi dekkoon nañu ko ay micro, muy def ay révélation jëmale ko ci Cheikh Amar ak kile di délégué Amar. Ba tax na moom délégué Amar daal dina ci indi ay leeral, dañ ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Lu doy waar lu ñu yëkkati mu di ay kàddu jëmale ko ci turu Marichou, di ab actrice bu ñu ràññee lool ci Pod et Marichou. Moom Marichou nag daal dinañuy wax ne dafa am doom ak kile di Billy bu série Pod et Marichou. Mu doon itam lu doy waar loo xam ne daal dinañ ci indi ay leeral. Doom ju jigéen danañ ko gën a faram-fàccee. Kilifa ak Simon tey la ñuy xam ana fan la wànnet di mujjee kii itam, ginnaaw bu seen ay avocat doon ñaan liberté provisoire, maanaam bàyyi yëpp neggandiku, ndax kile di Simon actuellement état de santé mayetu ko mu toog ci biir kaso gi. Mbokk yi, xarit yi, li mooy li fës ci ponk yi, ngeen taxir lu bàkk bi jàll, ñu faram-fàcce ko. Salaamualeykum mbokk yi, ñu nuy waat leen ci gën gi nuyoo nañu ko junjee ci boppu xibaar yi. Noonu la ñuy koy dooree faram-fàcce dem ca Tiwaawan. Xalif général des Tidianes Serigne Mbaye Sy Mansour dafay amal tey waxtaan daje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskati xibaar yi. Ab déclaration bu muy amal jëmale ko ci ay ponk yoo xam ne fas yéene na koo tënk, waxtaane ko ngir ubbi xelum ñenn ci ñi nga xam ne ñi ngi wax te li ñuy wax leeru leen. Ba ca jiitu mu di 2 at yi nga xam ne tëj nañ ko juma bu Tiwaawoon ba waral gàmmu gi amul 2 at yi yëpp, ak yeneen i ponk yoo xam ne itam mën nañoo jàpp ne dana ko waxtaane ci lu ñeel askan wi. Délégué Amar yëkkati na ay kàddu ginnaaw bu mu janoo ak ñenn ci taskati xibaar yi. Ba mu génnee kaso, moom délégué Amar ci la defoon ab promesse ne fileek ay fan dina génn dajeek taskati xibaar yi ngay ngir def ay révélation, leeral ay ponk yoo xam ne ki la di Mame Gor Diazaka waxoon na ko ci jamono ji ñuy teg loxo moom délégué Amar. Mame Gor demoon na ba wax ne délégué Amar du rakk Cheikh Amar, ab chauffeur la. Ponk boobu moom mooy bi jiitu bi délégué Amar leeral. Nee na papam ak kile di Cheikh Amar, papa Cheikh Amar ñoo bokk ndey ak baay, kon mënul doon leneen lu dul magam. Ba noppi itam andi ay leeral ci diggante Mame Gor Diazaka ak Cheikh Amar, ne Mame Gor ca jamono ja muy jébbalu ca Cheikh Amar yor na sax photo yi, maanaam Mame Gor dafa jébbalu woon ci Cheikh Amar, jébbalu boo xam ne intérêt moo ko laloon, ba ci sax doomu Mame Gor bi nga xam ne moom la tuddee yaayu Cheikh Amar, Cheikh Amar moo ko jox xaalis bu takkoo takku ca ba muy ngénte ki nga xam ne moom moo di doomam joojule. Moom délégué Amar yemul foofu. Ginnaaw bu mu noppee ci Mame Gor Diazaka itam def na ay révélation ci diggante Mame Gor Diazaka ak Wally Seck ci seen demuk fa nga xam ne moom di ca Xelkom ci atum 2016. Na Cheikh Amar jamono ji nga xam ne woote na Xelkom, ki la di Wally Ballago Seck bokkoon na ci ñi nga xam ne demoon nañ teew fa, waaye itam tuur fa seen aw ñaq. Ba tax na moom délégué Amar yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Wally, ne ko Ni nga sonne ci Xelkom jile, noonu la la mbooloo mu bare bari fas yéene toppee. Waaye itam nee na li ko gënoon jaaxal ci jamono joojule mooy tarbiyu gi Mame Gor Diazaka doon tarbiyu ki nga xam ne moom moo di Wally Seck. Kon bu demee bay gis tey Mame Gor di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci turam di délégué Amar ak ki nga xam ne moo di Wally Seck, lu koy jaaxal la. Lay firndeel rek moom ne Mame Gor Diazaka weñ la rek fu tooy mu dal, mu doon kàdduy délégué Amar. Ñu dem ca clinique Matleen ak la fa xewoon weer wi la ñu weesu, mu di ab liir bu fa faatu woon te ñu tegoon ci loxo bisub 13 ci weeru octobre gi la ñu weesu, mu di coowal liir bi nga xam ne moom moo fa daal di faatu woon. Ña ñu tegoon loxo nag, ginnaaw bu ñu jàkkaarloo ak juge d'instruction bu huitième cabinet, bàyyi nañu leen bàyyeeb neggandiku ni ki ajuma bi ñu weesu, mu doon pédiatre bi, infirmière bi ak ki nga xam ne moom moo di nurse ba. Ñu àddu wax ci leneen ci langu politique, Moustapha Guirassy mi nga xam ne ab listam ca Kédougou dañu ko lankaloon ginnaaw si la saisir cour d'appel, waaye mu mel ni ba tey furas daal di xëddeen. Nee na du ko bàyyi noonu mu sedd, ba tax na dafay saisiraat li nga xam ne moom moo di cour de cassation. Li waral mu jël décision boobu, nee na yëf yi dara lalu ko lu dul politique. Te itam li waral mu dal di taxaw ngir àddu wax ci lu ni mel bokk na ci xeex gi nga xam ne moom la ñuy xeex seen coalition Yewwi Askan Wi, ndax moom Moustapha Guirassy moom moo teewal coalition Yewwi Askan Wi ca diwaanu Kédougou. Tolluwaayu mbas mi ci réewum Sénégal naam wàññeeku na, waaye ministère de la Santé et de l'Action sociale ñi ngi wéyandi di jot ay dose vaccin ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci lu ñeel wàllum xeex mbas mi ci réewum Sénégal. Bi la yoon lu tollook 265 590 doses vaccin la ñu jot, ñi leen ko jox ndimbal mu di gouvernement américain yi, bu ñu sukkandikoo ci ab tweet bu nga xam ne ministère bi moo ko daal di xamle. Yooyu les doses vaccin, secrétaire général bu ministère de la Santé et de l'Action sociale moo ko jot. Ca Sindia la ñuy dem, attaque bi fa amoon niki samedi ci guddi jàpp dimanche, maanaam usine chinois yi nga xam ne moom la ñu attaqué woon ba gaañ ci ay nit, jël fa xaalis bu takko takku. Tax na gendarmerie bu Popenguine daal di dem ci benn village bu ñu naan Koukama, daal di fay ramas ñi nga xam ne ñoom ñoo di góor ña doon yewoo ca dëkk boobu yépp. Du benn góor boo xam ne bàyyi nañu ko fa. Kaddu Uleyka di kenn ci doomu chef de village ba, moom nee na dañuy ñaawlu ni gendarmerie Popenguine ñëwee ca dëkk ba ba yóbbu góor ñi, du benn góor bu fa yeewoo actuellement. Naam bu fekkee am na lu ñuy ñaaw njort itam, moom xelam may na ko ne nañu teg loxo ñëpp, seen yoon nekku ci. Mënoon nañoo gën a xóotal enquête bi balaa ñuy jàpp xale yu góor yi nekk ca dëkk ba. Ay révélation yu doy waar yu ñu jël dal di koy def ci diggante ñaari acteurs yi mu di Marichou ak Billy. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu ràññee leen ci série Pod et Marichou. Moom Marichou dañu ne Billy, gën ko xam ci Xaadim Sène, daf ko dal di ëmbal. Li jiitu ëmb boobu nag, moom Xaadim Sène demoon na ci kër ñoom Marichou di ko ñaan, waaye nag li nga xam ne moom moo di yaayi Marichou moo lankoon ba kandaar ne du may kile di Billy Marichou. La waral loolu nag mu di ñoom ñaar dañu doon wax ci wàllum géer ak géwél, moo taxoon mayuñu ko Marichou. Ginnaaw si loolu nag Marichou daf ca dal di jëlee ëmb, coow dox digganteem ak yaayam sax ba ñu dal di koy génnee kër ga, wala Marichou moom moo demal boppam dem ut benn appartement bu mu nekk ak benn xaritam. Ndaka noonu itam dal nañuy wax ne moom Marichou moom am na doom fi 2 weer ci ginnaaw, mu doon doom bu jigéen. Ginnaaw si Billy ñëwaat na seen kër di koy ñaan si, waaye ba tey yaay jafa mu dëggoon tànkam fa la ko teg ba léegi. Mu doon ay révélation yu doy waar yoo xam ne dal dinañ koy def jëmale ko ci Marichou. Ka koy firndeel moom nee na bu ñu defee ab seetlu ci lu tolloog 9 weer yi weesu yëpp, gisuñu Marichou ci écran yi, li firndeel ni ëmb bi ñu doon wax ci moom dëgg la. Ñu àddu wax ci leneen la xewoon ca Médina ci samedi jàpp dimanche, benn mariage bu Aliou Top doon def, waaye coroom bi nga xam ne moom la nekkaloon di Maguette Faye moo débarqué ca mariage ba ca ba 23 heures di jot, yor ay paaka dal di koy jamate ki nga xam ne moom moo di Aliou Top. Jam ya mujjul dugg. Ci kanamu àttekat yi, moom Maguette Faye dal dina indi ay leeral ci lu waraloon mu dal di def jëf joojule, ne Aliou Top faram la woon, daf ko Digoon mariage tas yaakaaram, mu dem ba mënatu ko woon supporter. Looloo waraloon mu débarqué ci jouru mariage bi, àndaale paaka ngir bëggoon ko boom. Kàdduy Aliou Top nag, ginnaaw bu mu janoo moom itam ak enquêteurs yi, nee na bàyyente woon nag ki nga xam ne moom moo di Maguette Faye, waaye daf ko doon menacé na ko sëy bi du fi amee. Ba tax na moom Maguette Faye, yoon dal dina koy teg loxo ba déféré nañu ko ni ki démb ci altine ji. Ca Suède la ñuy dem, doomu Sénégal bu fa def ab ñaawteef faat fa ay doomam. Ginnaaw Falla Pay, nemmeekuwaat nañu leneen luy firnde rek ne kenn xamul ci man réew la ñu nekk wala doomu Sénégal yi ana lan moo leen dal ca Suède. Doomu Sénégal bi nga xam ne moom moo jël ñaari doomam daal di leen di jël ci ab immeuble, kenn ka dafa ñàkk bakkanam ci saasi, mu di doom bu góor ba, ku jigéen ka mu ngi ci état bu doy waar. Bu ñu sukkandiko ci Les Échos, moom mi def ñaawteef boobu nag, yoon dal dina koy teg loxo ca Suède. Procès bu Tony Silva, ancien international de foot, ak soxnam si nga xam ne moom la séparé wool, yoon dal dina wëyal li nga xam ne moo di enquête ba ba ñu àtte leen ca tribunal. Moom Tony Silva, la mu doon toppee soxnaam soosule di wàllum escroquerie ci xaalis bu toll ci 50 million, xaalis boo xam ne jëndum kër moo taxoon ñu dal di koy sekk ñoom ñaar ak seen digganteeg banque bi la di BCEAO. Waaye nag dal dinay mujje am coow lu dox ci seen biir ba ñu mujje yóbbu yëf ya ci kanamu yoon. Tony Silva la ñu jox dëgg ba noppi dal di teg toor ki nga xam ne moom moo di soxnaam soosule di Aïda Ba. Ñu àdduwaat ci leneen, li nga xam ne moom moo di bisub dëgg jëm ci kile di Simon Kouka ak Kilifa. Seen ay avocat doon ñaan ñu dal di leen di bàyyi ba yëpp neggandiku ni ko tey yem ak 16 fan ci la ñu fas yéene xam ana fan la wanet di mujjee ak i gëtam, ginnaaw ñetti rapport yi confirmé état de santé bu Simon ne mënatul a toog ci kaso gi ngir ñu bàyyi ko bàyyi yëpp neggandiku. Ñenn ñi am nañ yaakaar ne mën nañoo bàyyi Simon, waaye ak lu mu ci mënti doon, dañu xam fii lekk jant bi di sox nan la ñuy mujje. Mu di ñaari activiste yooyu. Ñu jeexale xibaar yi ak président Macky Sall, moom ma nga ca réewum Guinée Bissau ni ki tey. Li waral googu la dem nag mu di journée des forces armées Bissau Guinéen yi nga xam ne moom la ñu fay daal di amal. Naka noonu itam dañ fa ràññee yeneen président Afrique yi nga xam ne daañu fa teew, lu ci mel ni président bu Mauritanie, bu Togo, bu Nigéria, bu Guinée Conakry di Mamadou Doumbia ak yeneen président yi nga xam ne fas yéene nañoo teew ca moomu leen ndaje. Mbokk yi, xarit yi, lii lañ leen doon dëgtal ci ay xibaar. Fii la ñu koy ndax keppe. Ñaan ngeen di woye suñu programme, di leen ñaanal kenn dalu jàmm te leen di jox dig daje ëllëg, incha Allah.
Ku feebar bu nga faju waaye xam itam fa ngay fajoo ci la bokk. Kaay ma jox la adresse bu baax bi: Baraka Bio 100% naturel indil leen ay produits yu mucc ayib yuñ defaree ak suñu ay gàncax. Set na, sell na, sans effet secondaire. Waaw, ñu indil leen garab biñ dippee kun fa yëkkoon. Waaw, man soigne tout laa ko tuddee. Moo xam bopp buy métti, asthme, hypertension, hypotension, fibrome, kyste, diabète, anémie ak yeneen xeeti jàngoro. Waaye yemuñ foofu, góor ñi nga xamante ni dañuy perte réseau, maanaam néew kattan, ñu indil leen Baraka Chifa mi nga xamante ni moo mën ci wàllum ngóora. Ba tey ci wàllum góor ñi, ñu indil leen le papa. Waaw, yow mi nga xamante ni da ngay jàmbat varicocèle, hématurie, oligurie ak infection urinaire. Waaye fàttewuñ jigéen ñi, ndax indil nañ leen la maman miy dox ci kyste, fibrome, trompe yu bouché, insuffisance ovarienne. Adresse bi benn la, ñoo ngi Castor, ginnaaw clinique Croix Bleue. Wooteel gaaw ci 77 454 17 90 wala boog ci 76 535 81 36 wala nga woote ci 78 592 22 09. Ak Baraka Bio di nga sàmm sa wérgu yaram ak njëg yu xéewale.